5 waxtu ci ngoon moo jot fii ci Sud FM. Xabaaru tàkkusaan si, li ci gën a fës.
Odile Minkilaan.
Wàllum coronavirus, tolluwaayu mbas mi ci nag la ñuy daal di àddu tey ji nag. Gis nañ ni 245 nag ci yees ñoom ñoo amee wopp bii di coronavirus. Juróom-benni nit nag daal di nañu ñàkk seen bakkan, ñett li nga xamante ne moom mooy 33 jamono ji nag ñu ngi ci Sowétas. Dinañ ci dikk ci biir xabaar yi. Lu jëm ci wàllum coronavirus bi ak dakkante bi jëm ci lii di vaccin bi, du doon loo xamante ne dina yomb, ndax dëkk yi nga xamante ne riche nañu lool ci wàllum koom, dañ nañu am doole bu baax a baax. Ñoom nag daal dinañu ci àdduna bi jël loo xamante ne 100 boo jël ci vaccin, 50 yi moom nañ ko ba noppi. Sénégal nag daal di lal ay pexe ngir jot ci boobule vaccin. Kon ki nga xamante ne moom mooy docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, di ngeen ko dégg ci biir xabaar yi. Moom moo nekkoon niki tey ji ganu émission Objection ak Baye Omar Gueye. Lu jëm nag ci cas grave yi, jamono ji dafa daal di doy waar. Ki nga xamante ne moom moo jiite SAMU national moo ni waxee, moom mi nga xamante ne moom mooy Mamadou Diarra Beye, nee na nag cas grave yi ak li nga xamante ne moom mooy nombre de décès yi naka noonu ñu ngi gën a yokk fii ci Sénégal. Te itamit 300 boo jël kon ci CTE yi, ñu ngi am li nga xamante ne mu ngi toll ci 10 ba jàpp 15 lal ci wàllum oxygène. Mu doon loo xamante ne néew na loolu. Loolu yëpp dina ci dikk ci biir xabaar yi. Ci biir xabaar yi dinañ ci ñambaas yi tamit yeneen xabaar. Jàppale ni Pape Lay Dieye moo nekk ci wàllum technique bi. Dal leen ak jàmm.
Odile Minkilaan.
Moo ne ci kàddu gi. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak rajo Sud FM di fi taataanee xabaar. Xabaar yi benn ponk la, muy tolluwaayu mbas mi fii ci suñu biir réew. Jàppale ni nag tey ji 245 ñoom nag ci yées la ñu gis ni ñoom ñoo daal di amee wopp bii di coronavirus. Juróom benni bakkan nag Yàlla ji daal dina ko jël. Boo demee nag ca Touba, 15 nit nag ñoo amee, 16 nit ñoo amee wopp bii di coronavirus te xamuñu fan lañ ko jëlee. Boo demee ca Kaolack, 12 yi noonu itamit lañ fa tëddee. Kon 33 ci cas grave nag la ñu daal di am jamono ji ci li nga xamante ne moom mooy service de réanimation yi. Loolu yëpp dañ ci daal di dikk ak docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, moom mooy directeur de la prévention.
Ci 1781 test yi ñu def, 245 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 101 ci ay cas contact. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, maanaam importé. Waaye am nañ ci 144 ñi ñu tuddee cas communautaire. Ñooñu seen lim nii la tëddee: am nañ ci 16 ci Touba, 12 Kaolack, 7 ci Dakar Plateau, Thiès ak Tivaouane, 6 ci Matam, 5 ci Daara, Mbour, Richard Toll ak Yoff, 4 ci Almadies, Fatick, Guédiawaye ak Rufisque, 3 ci Liberté 1, Ouakam, Pikine ak Vélingara, 2 ci Cité Biagui, Darou Mousti, Guinguinéo, Liberté 6, Linguère, Mariste, Ngor, Pété, Sacré-Cœur ak Tamba. Am nañ ci benn ci Amitié 2, Cambérène, Colobane, Diamniadio, Dieuppeul, Diourbel, Fass, Grand Médine, Joal, Kébémer, Kédougou, Kër Massar, Liberté 5, Mbao, Niakhar, Nord Foire, Parcelles Assainies, Patte d'Oie, Thiadiaye, Yeumbeul ak zone B. 90 ci malade yi entré woon hôpital wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla ànde. 33 malade ñoo nekk réanimation. 6 malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb gaaw 9 fan ci weeru janvier bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 20,245 ci ay cas ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 10,818 wér nañ ci, 465 ñàkk seen bakkan. Mu des 2561 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Mu nekkoon docteur El Hadj Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention, doon ñëw ci tolluwaayu mbas mi fii ci suñu biir réew. Ci sax la ñuy daal di des ci coronavirus bi ak lu jëm ci cas grave yi. Doon na loo xamante ne doy na waar jamono ji. Muy ki nga xamante ne moom mooy directeur bu SAMU national, moom mooy def bile point. Mu ngi wuyoo ci tuuru Mamadou Diarra Beye. Moom nee na cas grave yi ak ñi nga xamante ne dañuy ñàkk seen bakkan mi ngi gën a yokk fii ci suñu biir réew. Moom sax mu ngi xamle ni lu.
Toll ci 300 ci ay CTE. Kon ñoom dañuy daal di soxla loo xamante ne toll na ci 10 jàpp 15 ci lal yoo xamante ne oxygène lañ ko daal di kiiwee, oxygène lañ ko duppee. Kon par minute noonu la ñu daal di soxlee loolu yooyu le lal. Docteur Mamadou Diarra Beye moom sax mu ngi xamle ni askan wi war nañu def seen kéemtalaay kattan ba daal di moytandi li nga xamante ne moom mooy dajaloo yi ak lii di déplacement yi, waaye maanaam ngay doxi loo xamante ne amul solo. Moom yile kàddu mu ngi koy yëkkati tey gannaaw ba nga xamante ne waa ministère de la Santé et de l'Action sociale daal dinañu amal point du jour, ñu teewlu ko.
Lu ñu seetlu mooy situation bi jarul panique nag, mais xaw na métti. Métti na ci population yi, métti na ci patients yi ak famille yi tamit. Surtout nag métti na ci waa kër docteur, métti na ci ñoom trop, parce que charge de travail bi xaw na. Loolu lu ko indi mooy nombre cas positifs yi ñuy am par jour day yokk bis bu nekk. Déglu ngeen ko ci communiqué bi, presque bis bu nekk dinañ am 100 cas yu ci yokku. Te loolu nag ci dëkk bi yëpp la. Te li ci gën a yéemu mooy cas communautaire yi sax ñoom ñoo ëpp. Loolu nag dafay wane ni feebar bi mi ngi law bu baax a baax ci biir dëkk bi. Donc suñu xoolee leneen seetlu bu ñuy def mooy malade yi nga xamante ni dañoo sonn trop, mooy ñi nekk sauvetage, ñi nga xamante ni service de réanimation yi lañ leen di faje, dañu yokku. Waaye nag service de réanimation yooyu du malade Covid yi rek la ñuy faj, am nañu yeneen malade tamit yi ñuy faj, ñu ngi ci accidenté yi, ñu ngi ci leneen. Loolu moo tax tey wax dëgg Yàlla, même su Covid bi nekkul woon sax, lii de réanimation du bari ci dëkk yëpp. Soo leen fa demee noonu la. Mais nag nombre yi ni mu yokkoo, nombre cas sévère yi ni mu yokkoo ak yeneen malade yi nga xamante ne dañ leen di jëli di leen yóbbu di leen faj réanimation, tax na fi ñu toll nii situation bi xaw na metti. Su weesoo malade yi nga xamante ni ñu ngi leen faj ci sauvetage yi, am na yeneen malade yi nga xam li ñu wooyee cas sévère. Tey sax mën nañu seetlu CTE yëpp cas sévère yi lañ fay faj, parce que soo xoolee lal yi ñu installé yëpp lal yu am oxygène la, parce que yeneen malade yi nga xamante ni amuñu sévérité dañ leen di faj ci kër gi. Mais ñooñu tamit xaw nañu jéggi dayoo, parce que ëpp nañu 300, te ñooñu tamit presque ñëpp dañ leen di defal oxygène bu baree baree bari bari sax.
Dàkkante nag bi nga xamante ne moom moo am ci jot lii di vaccin wu Covid 19 bi doon na loo xamante ne du yomb benn yoon, ndax dëkk yi nga xamante ne am nañu koom bu baax a baax, ñoom nag ci àdduna bi daal di nañu 100 boo jël, jël nañu 50 yi ci vaccin yi. Kon Sénégal nag jamono ji daal dina lal ay pexe ngir rek jot ci boobule vaccin. Jamono jooje nag fekk na waa OMS di yëglu ne lépp loo xamante ne jëm na ci vaccin bi warul am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ñëpp a war a tolloo ci boobule vaccin. Waxuma ko, kii di directeur de la prévention di Mamadou Ndiaye moo ni waxee, moo nekkoon tey jii ganu émission Objection ak Baye Omar Gueye. Du ñàkk dinañ ci dikkaat suñu yeneen jotaayu xibaar ak xabaaru français yi ak kii di Aïssatou Gueye Ba. Ca Saint-Louis moom, maire Mansour Faye moo daal di jóg taxaw rek, daal di woote ab comité de veille naka noonu d'alerte ci li nga xamante ne moom moo jëm ci 33 quartier yu nekk foofee ca commune am, ngir rek ñu daal di taxaw ba dëgër takku ngir rek daal di baare li nga xamante ne moom mooy yoonu Covid 19 bi. Moom nag li mu bëgg moom mooy fexe ba jox askan wi ay motuwaay yu am solo ci wàllum xeex coronavirus. Moom maire Mansour Faye la ñuy teewlu ci micro wu Yves Tendeng.
Tey dañuy woote waat en fait ni jóg leen kat, jóg jotaat na, parce que lii nga xam ni muy mas bi te dellu soit fii ci Sénégal, ci dellu si boo xam ni vraiment ñëpp gis nañ nu mu mel ci wàllum nu mu wàllee nit ñi ak ci wàllum faatu yi ci am, dafa doy waar te dafa metti. Bu ñu toogee te jóguñu, ah, dana xaw a doy waar. Donc loo tax ma woote waat les CVA, les 29 CVA yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Ndar te délégué de quartier yi jiitu leen, ñu ñoo leen kat toog ñu waxtaan ban taxawaay li ñu mën a am pour xeex lii, parce que il faut ñu xeex, il faut ñu dem guerre contre la pandémie, il faut ñu xeex ko. Bu ñu koy xeex lu du sotti. Te xeex bi nag mooy lan? Mooy fexe ba indi askan bi pour que ñu am conscience que ni feebar bi am na, dafa am conscience que ni ñëpp lay dal, day dal ndaw di dal mag, waaye ci ñi mu gën a aay ci mag ñi la. Ci la gis nañu nombre de ñu ci ñàkk seen bakkan lu fi nekk. Te bu ñu dee seetaan boobu, ñun ñëpp on est des responsables par rapport à ça. Bu baax bu ëllëgee daañu layeeg suñu borom, dinañ toog seetaan. Donc loolu moo tax ma ni il faut que ñu toog xool, parce que lii ñu monté comme CVA, comité de veille et d'alerte, Yàlla dafa def ba mu nekkee développement communautaire lañ ko innové. Ndar rek la am, amul beneen commune boo xam ni am na ko. Mais nag comme am nañ ko, il faut que ñu mettre ko à profit. Il faut mu nekk loo xam ne dafay dox comme nuñ ko bëgg doxalee. Donc loolu il faut ñu doxal ko nag, mooy aussi jox leen ay jumtuwaay. Léegi la commune dafay génne ay moyens jox chaque CVA, au moins dañ lay jox chaque quartier jox ko 100 000 francs ci njëlbeen, mu mën a doxal ay liggéeyam, parce que du génn quartier bi.
Du jël oto, jëlul saret, jëlul dara, dañuy dox ci biir quartier yi, sensibiliser, woo nit ñi, ay réunion, toog waxtaan ak ñoom.
Lu toll nag ci 600 masques ak gel la ñu daal di séddale ay juróom-benni école lycée yu nekk ca commune bu Nabadji. Kon Civol, kon muy mouvement bi nga xamante ne moom mooy Nayeso, moom moo daal di def lu ni mel ngir rek daal di jàppale établissement yi nga xamante ne nee nañu ci boobule région nag dafa daal di am ay jafe-jafe ngir rek ndongo yi daal di jot ci gel yeeg masque yi. Dañ ci daal di teewlu nag kii di Abdourahmane Diène.
Fexe ba mbas bii di coronavirus ba ñu dugg ci l'école yi ak li ko wër, loolu mooy yéene bi nga xam ne moom la mouvement Xaay Yeesu daal di fësal gannaaw bi nga xam ne seen njiit yi daal dina yegsi si diwaan bi, daal di séddale 6000 masque, jébbal ko juróom-benn lycée yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci commune Nabadji Civol. Li nu mel nag mu ngi ko def gannaaw bi nga xam ne njiitu lycée bu Nabadji dafa fësal ni masque nekk na lu tumuranke ci biir lycée bi, ba tax na Thierno Amadou Sy mu gis ne war na ko yaatal ba ci commune bi lee.
Yàlla dogal ñu waxtaan ak proviseur bu lycée bu Nabadji, mu xamal ñu ni dañu soxlay masque. Ñu ne ko nag loolu duñ ko yemale Nabadji rek. Ma woo sama xarit bi di Abdourahmane Ba, di wax dëgg Yàlla ku am pas-pas ci commune bi. Ma ni ko ñaata lycée ñoo nekk ci commune bu Nabadji? Mu ne ma juróom-benn. Ma ne kon li ñuy def mooy dañuy wut 6000 masque, lycée bu nekk ñu indi fa 1000 masque.
Waa mouvement Xaay Yeeso bi mooy ñetteelu yoon ñuy def ay jéego ngir xeex lii di coronavirus bi ci biir diwaan bi lee, ndaxte bi yëf yi dugg see fii ci diwaan bi, bi mooy daanaka ñetteelu yoon ñuy indil ndimbal jagleel ko askan bi ngir ñu gën a mën a aaru ci jàngoro jile.
Bu njëkk ba ca poste de santé Nabadji, ay ndaw yu def ay relais communautaire ak yooyu, ñu jàppale leen, ñu sensibiliser yee nit ñi. Beneen ba ñu indi don bu am solo jagleel ko poste santé Nabadji, waaye ne ko dëkk yu wër commune bi yëpp, ku fi ñëw, bu masque manqué, bu gel manqué, bu eau de javel manqué, lépp ñu teg ko ci loxo comité de santé bu Nabadji. Beneen bi tam ñëw nañu ci inspection d'académie boobu, du woon politique ndax mouvement action lañ ci àndaloon, indi lu toll ci 3000 masque ak i gel ak ñoom seen, jox inspecteur d'académie ne ko lii région bee ko moom.
Ca lycée bu Boyinaaji, gannaaw bu ñu jotee seen wàll ci masque yi, seen proviseur bi daal nay xam ne bi mooy bu njëkk muy gis ab kilifa muy teg tànkam ci biir lycée bi bay indi ay ndimbal. Ba tax na yële masque dina dimbali bu baax a baax waa inspection d'académie yi nga xam ne ñu ngi toog di négandi masque yi nga xam ne moom la leen ministère daal di dëkk ngir ñu daal di gën a mën a xeex mbas mi ci l'école yi le. Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Odile Minkilaan.
Mu ngoog 10 waxtu, donc li nga xamante ne moom mooy 12 simili moo bootu ci 5 waxtu ci ngoon. Xabaar yi fii la ñuy yem. Kon di leen wax rek jërë ngeen jëf ci teewlu bi nga xamante ne moom nga leen di teewlu Sud FM di fi taataane xabaar. Pape Lay Dieye ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci wàllum technique bi. Kon jàppale ni ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Malick Ndiaye mu ngi yegsi ci li nga xamante ne moom mooy méga sport. Kon lépp loo xamante ne tukke na ci deuxième journée Ligue 1 sénégalaise bi ak Ligue 2 bi, ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Malick Ndiaye dina ci ànd ak suñuy correspondant ci région yi. Kon ma leen di wax jërë ngeen jëf.